Pendo na ko Pendo jël mu rees ak jàmm, déglu ma.
Ba muy jox Pendo, Pendo dalaa waroon a woo.
Pendo wootewul yi tamit, déglu ma rek, bu ma jaxasee.
Ah, ma jaxase ma kenn, dama ni.
Bul jaxase Mbay.
Pendo dalaa waroon a woo ngeen dem. Mu jox la.
Pendo woo ma waaye daf maa gis, su ma woowul du ma ñëw.
Ah waaw, voilà, loolu laa la wax, loolu laa la wax. Il faut xale yi jigéen ñi di bëkkante seen biir, comprendre nga?
Léegi Pendo lan la def?
Non, ah lan da laa waroon yóbbu, xanaa doo xaritam ngeen dem, comprendre nga? Yéen ñii.
Est-ce que boobu fekkul mu Adji Mass voyagé?
Eh, démb laa gis vidéo boobu, comprendre nga?
Mbay.
Léegi man Waly.
Mbay, Waly day ñëwaat.
Ah.
Waly doy, Waly benn nit la mayagum.
Dama ni Xar xaw ma joxe kii ndox mu tàng, xaw ma nan la ko waxee, si tàng tàng.
Ci seddaay bi la gënee.
Si tàngaay da bëggee.
Waaw, léegi.
Soo la Waly joxul, Alioune Seck dina la jox, Alioune Seck.
La ilaha illallah.
Kii yéwén.
Fa nga jógee de.
Man mii Alioune Seck jox na ma. Waaw, Aliou Seck jox na ma xar. Ku baax la nga. Koo bu baax, koo ñàkk ki ñaan, koo gaaw. Waaw.
Ah, te Mor Waly bokk ndey ak baay.
Eh.
Yow nu nga toogee ci der doo yàpp.
Waxuma loolu de.
Loolu nga wax.
Aliou Seck daal dama ne dafa baax.
Te moog Waly bokk ndey ak baay.
Fi mu nekk nii xar mi jeex na.
En tout cas daal compte bi bu bees la. Damaa bëgg ngeen déglu li ma leen di wax.
Ah.
Xam nga li tax ma bëgg ngeen déglu li ma leen di wax? Sénégal doonoo nekk dëkk boo xamante ni dafa naqaree waxee.
Ñii yéen ñu seytaane ngeen, yéen seytaane, seytaane wu ma.
Déglu ma rek. Déglu ma, yow seytaane.
Bàyyi leen seen ay yéen seytaane.
Déglu ma, Seytaane ak ay.
Yéen ñii di seytaane, yéen
Yow yaay seytaane bi. Ñu seetaan du seytaane bi, déglu ma, seytaane li ma bëgg a wax.
Seytaane, Ay seytaane ngeen.
Li ma bëgg a wax. Li ma bëgg a wax faaw ñëpp dégg ko.
Ay seytaane ngeen.
Sénégal dafa nekk dëkk bu nga xamante ne nii mënatuma koo savoir man Adji Mass.
Waaw, lan?
Ndax man dañuy taxaw di liggéey rek di daan doole te Yàlla rek tax.
Waaw.
Maam Ndiaye ba tabaski gi ba keroog ban jour nañ ko bannir? Tey la ban jour? Tey la mercredi.
Tey la mercredi, jeudi.
Depuis jeudi.
Tey la jeudi.
Ñoom taxaw bannir ñaari compte am.
Oh.
Man ñu bannir sama ñaari compte.
Ñaaw na.
Am ngeen lu ngeen doon wax, am ngeen lu ngeen doon wax.
Ñaaw na.
Ñu bari seen compte.
Te Mbaye, li ci gën a garaaw, ay sénégalais ñooy bës pour signaler ko.
May ba ma déglu sénégalais Comprendre li xew. Ba ma dégluwul sénégalais yi duñu comprendre li xew.
Ah, waxal, waxal, man daal
Ndax compte bi maa ngi ciy doog a live, compte bu bees la.
Waaw, yow kay.
Maam Ndiaye instant yi bu mënta live ci Kumba Dia, day live ci li nga xamante ni moom moo di ci kii, comment dirais, Ci Yaay Fall.
Kan?
Yaay Fall, waaw.
Ñi nga maman vulgaire tamit nit ñi bari nañ compte bi. Kon imagine ñun ñuy liggéey di ko sellal rek te Yàlla rek tax. Ñun jotewuñu commerçant yi dara.
Fu ngeen jëm?
Nit ñi ñoo leen neex fu ñu nekk, ñu nekk fa ñun di laay di jënd ci suñuy bagage, ñu jàpp suñuy compte daal di koy bannir. Man sax
Parce que Dañuy fay impôt, ñooñu commerçant yu mag yi dañuy fay impôt, comprendre nga?
Du dëgg, du yoon. Lay
Yow.
Yéen ngeen nekk fi rek taal seen live, mayu leen yéen da koy jaay. Sénégalais yi ñoom rek ay jaay, ñoom rek.
Yow ngaa mën a dugg.
Yéen rek ay jaay de, kenn jaayatul.
Sa bopp ndaw ni bopp kërabet.
Kenn jaayatul. Man sénégalais yi laa fi teewal, sénégalais yi laa fi teewal.
Léegi sénégalais lan nañu xamal?
Yow yaay jaay, yow. Yow Adji Mass, parce que yow keroog bi fi ñëw sa ngeen sénégalais yi xaaral, yow amoo vidéo yooyu nga xool.
Mbaye.
fii foofu fee dell fi nekk.
Waaw, mi ngi fi. Fee dell.
Jeexal nga.
Sant naa Yàlla, moo tax dama bëgg ñu xam ni man live taxul may jaay.
Kii nga ah.
Ndaxte bu ma waree, bu ma live fee damaa war a jaay, bu ma live damay jaay, mais damaa bëgg ñu bàyyi compte yi nii signalé.
Déedéet, bàyyi kii wa Kii sa xarit aji xaw ma Mame Ndiaye Savon.
Dëgg la.
Waaw.
Ay conteneur yi conteneur la jël, jaay na ko.
Macha
Jaay na ko, loolu ko indi. Ah, léegi nag commerçant yi jaay la Commerçant yi jaay.
Laf cat. Ay waay Mbay sa làmmiñ.
Commerçant yi jaay di.
Léegi li ma wax waaye.
Ah waaye da ngeen muus nag.
Mbay wuy ma.
Daal seen live bii di wax, ñëpp mënuñu wax, ñëpp mënuñu wax, yéen nag moom.
Waaye léegi est-ce que ñoom dañoo jaay nag moo tax ñuy signalé compte jàmbur yi?
Ñoom jé suñu jaay dañ leen signalé.
Non, loolu la nag. Mbay, lii soxor la. Mais Mbay.
Yow yaay jaay, Mame Ndiaye, ah yéen rek teg seen baas di wax rek si live bi.
Mais nag Mbay, ñoom ay jàmbaar lañ, mais Yàlla mooy jaay de.
Ah.
Yàlla mooy jaay.
Eh, Yàlla bëri sa tool.
Waaw, ci lañ nekk ñoom, ci lañ nekk.
Yàlla bëri sa tool.
Waaw, ci loolu ci lañ ci loolu.
Fi mu nekk nii xale yu jigéen ñi ñëpp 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 kii, xoola xoola compte bu bees.
Waaw.
Am ci nga am lii.
Waaw, lii xam nga moo ko waral.
am na ñoo xamante ne Man lii ñu aw kenn am.
Waaw, lii xam na.
Compte bees la, lii maa ci doog a live.
Waaw.
Xam nga ma bëgg ñu abonné ci.
Non, Mbay daa comprendre Mbay.
Parce que nee naa ko bu dee ba ca cappaandaw ga.
Yow normalement
Tubaarikàlla, la 27 damay tukki.
La ilaha illallah.
Bala maa tukki boutique bi damay jël bépp bagage daal leen koy wàññil. Xam nga dama leen koy wàññil. Sénégalais yi dañ maa bëgg.
Dëgg la.
Moo waral lii nag, compte bees bii nii.
Dëgg la.
Touba.
Dëgg la.
Loolu comprendre nag.
Mbay, xam nga loolu sax nag yow.
Sénégal yi laa bëgg.
Mais Mbay, yaa gën a xam loolu. Foo dem ñu ngi lay laaj Adji Mass. Foo dem ñu ngi lay laaj Adji Mass.
Non, man bëgg naa ko. Man moom bëgg naa Adji Mass, comprendre nga?
Moi.
Dama koy reetaan, dama koy reetaan la parce que yi muy wax kenn xamul lu muy mel, comprendre nga? Day reetaan loo nit ñi, comprendre nga? Man dama koy seetaan, dama koy reetaan, mais ñeneen ñi mu lëkkaloo laa du seetaan man, parce que duñu wax lu amul njëriñ.
Kan ak kan la?
Ah, day boleke de.
Kan ak kan?
Boleke nii. Daa boleke, daa boleke kay.
Mbay yow Mbay ñan ngay
Boleke. Yow ngay wut kii, yow ngay wut wala di boleke.
May bloqué, xam nga ko may bloqué mbay.
Ah.
Fii kenn du wax bu désordonné.
Bu désordonné, waaw.
Yaa ngi dégg.
Yow actuellement.
Man dof ma dina jàpp damay liir.
Yee, mënoo lire de, jàngoo de.
Ba pare mbay, sama lett yi saf na, sa wax ji gën na safal sama lett yi.
De fa nga jàngee ay mas jàngoo de.
Barke Cheikh Abdou Karim maa la gën a jàng.
Aji mas kooku nee na ne da ne da lay jëndal xar nga bloqué ko. Ah, dul la nga wax, dul wàññiwul dara nga bloqué ko tamit aji may aji
Gis nga.
Nee na du ci
Gis nga Astou Saliou mii xam na ma, nee na ma day bloqué de, man damay bloqué.
Ah.
Waaw.
Kooku lu mu ko wax, am Saliou liir nga kooku lu mu ko wax. Kooku dañu ko dama lay may xaalis parce que rek maa neex mu bloqué ko. Yow comprendre non, barki Yàlla loolu la wax. Billaay loolu la wax.
Ah.
Loolu la wax, dañu ko dama lay may xaalis dama maa neex nga bloqué ko.
Waaye defal naa ko bala nga maa luqi sa loxo yu gudd yi mel ni bâtonnet.
Comprendre nga, loolu la wax, barki Yàlla. Billaay wallaay loolu la wax.
Loolu la ko wax mbay.
Loolu la ko wax, billaay, dañu ko dama lay may xaalis parce que danga maa neex ni yow nga bloqué ko, teg leen ni dana saaga. Xam nga lii moo tax jàng baax. Jàng lii moo tax mu baax, barki Yàlla. Mais jàng dafa baax yow.
Non mbay, yow yaa jàng.
Bees bi daal laa bëgg nañ ci abonné. Comme ñun ñëpp jël nañ suñuy compte yi daal.
Bii nu mu tudd, aji
Bii Aji Maas la tudd ak kay moo am tur. 3 fan, 3 fan laa ko boosté, mu am 1000, ma mën a
Da ngeen a xam si da ngeen a xam si xew si jamono nag de.
La ilaha illallah.
Ah, Girif noonu lañ ko def, Girif Diouf. Amoon na léegi tuuti mu amoon 1 million ñu boole ñu.
Am na ko ba pare.
Ah, bloqué na ko.
Ah, am na ko, ñu bloqué ko.
Fi mu nekk nii commencé waat na à zéro.
À zéro.
Léegi lan ngay wax ñiy bloqué waate waxal ma.
Ah, ñii bloqué.
Maam Ndiaye nii nañ ko def, maman Vulgaire nii nañ ko def, man mii nii nañ ma def.
Man sama yoon nekk si ñooñu. Comprendre nga, man yow laa xam.
Ah, man duma café Maam Ndiaye, Maam Ndiaye ma.
Waaw, yéen ah.
Nooy bëggee Sonko te doo bëgg Diomaye?
Nooy bëggee Sonko te doo Maam Ndiaye amu ci.
Te bëgg Diomaye? Waay yow.
Waaw, yéen lan la Maam Ndiaye defal ba nga
Li ma defal moo ko
Moo.
Lu mu la defal?
Le respect c'est propre.
Ma lay laaj yow, lan la Maam Ndiaye defal? Ah.
Boo bëggee aji nag
Yaa ngi am sa bitig bii, yaa ngi sant Yàlla. Doo ko kii nga naan ay Maam Ndiaye, Maam Ndiaye rek.
Yow lan la la buuse defaral?
Yow sa yoon nekk si.
Lan la la buuse defaral? Waaw. Buuse Ketchup lu mu la defaral?
Parce que amul sax man loolu.
Waay.
Sànq ni maa ngi dégg nga koy sant dina
Compte bu bees la.
Waaw moo.
Noonu la rek.
Man samay nit laa dégg man
Kara bugguma laa bloqué.
Man Kan?
Bu loolu dara lu ma naqari. S'il vous plaît, li compte bu bees sama tal naa leen lu du ay wax.
La ilaha illallah.
Mu bind.
Jarut a lii.
Ah, kii waxul la dara kat, benn la aji maas ndawtal bi am doom.
Eh.
Da nga am, kii dafa am doom.
Ndeysaan Elzo nee na ma Adji Mass yow rek laa bëgg, billaay maa la raw.
Te dangaa gën a xees nag.
Ñëpp nee nañ seytaane nga bay gis.
Ñii dañoo bon, Sénégalais yi dañoo bon. Comprendre nga, ñii góor ñi. Comprendre nga, si kaw sëñ Bada bi laa xam ne Sénégalais yi bëgguma.
Waa sëñ Bada.
Saaga ak Nogay ñu ne man la. Maa jeex.
Mooy kara.
Nogay Kara man sama yoon nekk si.
Waaye nag kaay ma yëgal la, gis nga góor jigéen kenn du ko toroxal. Man place bi bu na koy karaat taxaw fa, bu ma fa taxawoon barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom rek laa gëm, dama koy yóbbu police te du xaar.
La ilaha illallah.
Jigéen du ko suturaal.
Ah, yow it daa nga di.
Waaw, wax ko ca kaw Maam Ndiaye rek, Maam Ndiaye ici repose. Ku bëgg Maam Ndiaye ma bëgg la, ku ko bëggul bëgguma la. Ñi bëggul Maam Ndiaye retiré wu leen plus rapidement possible, soxlaw ma leen.
Ku bëgg Mami Cobra yëkkati sa loxo ca kaw. Mami Cobra ewa Mami Cobra, ñun Mami Cobra lañu bëgg ñun. Ñun Mami Cobra lañu bëgg ñun. Ñun waa Modou wey Mami Cobra la ñuy nooyee ñun. Ku ko bëgg Yàlla nañu ku ko bëgg ku ne Mami Cobra di ko bëgg man ma wéef la, barki Serigne Touba ma wéef la see billaahi xanaa
Yow wal ma visite bi ñu génne ko place.
Billahi wallahi taala.
Fii xeex fii seytaane mu fi.
Ku bëgg Mami Cobra ma may la 5000 billaahi ku wax ne moom.
Sëñ ma Dul Mbaye sax.
Xalaat kii Mouhamed wax la bëgg.
Waaw.
Ñëpp nee na ma yow Duul Mbay.
Eh, ku bëgg yéen.
Maam Ndiaye sama rek.
Barki Yàlla ku bëgg Mami Cobra may la 5000 léegi léegi.
Ñu tege ko foofu di wax.
Léegi man ah wax sa wax.
Yaa ngi dégg Man Maam Ndiaye laay waxal, man ma wax.
Mame Ndiaye. Léegi kon da nga bëgg mooy tudd Mame Ndiaye ci man.
Waaw.
Mais
Léegi yow la moo tax ah man bëgguma ma ne ma far fii, ma far fii, nga far fii, loolu kay rek Barça Real la. Barça nga man Real la, man kay Real la faral. Ah, li ma wax dara nekk si Mame Ndiaye de xam naa bayre bi mu sottee ko nii. Ah, sama ndey bu bloqué kii taxawal ma liiral la, taxawal.
Waaw.
Yow bul gaaw a bloqué ma lay liiral.
Gënoo maa jàng.
Dadi la ah yow ku tudd kenn nga bloqué ko. Ah, li neexatul nag yow yaa ngi.
Nee na mbay dafa lay xalaat bàmmeel.
Mbay.
Yow de xalaatoo bàmmeel, yow moom di wax yaa seytaane sama diggante ñii. Ah, da nga koy dugal. Ah, yow nag lu sa yoon ba nga koy dugal su koy dugal bu dugal ñii waa tamit ñii di ma xas.
Xas.
Yow ni nga laal affaire la nag.
Ñëpp ne na aji dàqal mbay. Waa ci loo ne? Ah, compte bu bees bi la gisoo, bu bees bi damaa taal rek nekkate activé wu na. Mais sama